Àllarba 11 ci weeru octobre 2023, 8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Doore xibaar yi ak affaire Juan Branco, maire bu Sangalkam daal di nañ koy mujjee bàyyi ginnaaw bi nga xamee nag teg nañ ko loxo ci guddik alxamis 3 fan jàpp aljuma 4 fan ci weeru août 2023. Kookee nag daal di nañ koy jàppoon ci këram gi nekkee foofee ci kër Ndiaye Lo Alpha Xuma, ñu gën koo xam nag ci turu Pape Sow. Daal di nañ koy placé woon sous mandat de dépôt 11 fan ci weeru août bi nga xam ni moom la ñu génn. Li ñu ko doon toppee nag moom mooy association de malfaiteurs en relation avec une entreprise de terrorisme, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Dañuy wax ci laneen ak liggéeykatu CBAO yi nga xam ne dañu amaloon ab 72 heures grève. Ginnaaw loolee nag ñoom daal dinañuy soobaat li nga xam ne moom mooy 48 heures grève ci bi nga xamee ne nag saafara wuñ dog li taxoon ñu amaloon li nga xam ni moom mooy plan d'action yi ñu amaloon. Ñu wax it ci leneen ak jàqare bi nga xam ne ak tiisit bi nga xam ne moo am foofee ca Yëmbal. Mu mel ni nag ab xale la ñu daal di fekk ci benn fosse septique. Kenn ci témoins yi indi na ci ay leeral, nañu ko teewlu.
Ñu ñëw ci regard bi di ko déboucher, mais bi ñu dugalee sunu fer, on a vu que am na loo xamante ni ñu ngi koy daj loo xam ne bokku ci. Donc ci la ñu yéeg ci kaw dagg tuyau bi. Après ci la ñu dugal kii bi, fer bi pour mën ko déboucher. Léegi bi ñu dugalee fer bi, ci la ñu daj benn affaire bu nooy. Bi ñu ko tourné, ci la génn. Bi mu génnee, bon, ñun dañu jàppoon bon benn genre déchet moo génn. Ñu jàppoon ne sax ay ginaar yu ñu defar la wala ay déchets, affaire yooyu def ko ci. Bi ñu dugalaatee après, ci la ñu gis ne tànk génn na ak loxo. Bon, ba léegi ñun ñu ngi jàppoon ne sax benn kaña la wala affaire yooyu noonu quoi, mais ak yaram bi ni mu mel, xawoon na jouer sunu yaram tuuti. Donc après bi pression bi di wàcc nag, si la génnewaale liir bi. Liir la ñu fekk ci biir tuyau bi, moom moo bouché woon affaire yi. Donc waaw, donc li ñu njëkk a génne ñun dafa daggatoo parce que dafa lëmasu ci fer bi. Dindi nañ ko, paasewaat câble bi, am leneen lu ñu génnewaat muy ay tànk ak loxo, affaire yooyu. Donc bi ñu paasewaatee nag ak ndox bi, comme dafa bëri woon ci kaw, doole ji ni muy wàccee, donc ci la li nga xamante ni moom mooy liir bi génn, ñu fekk ko ci regard bi. Non, ubbi wu, bon, jàpp ma ne dañoo ubbi regard bi dugal ko ci quoi. Donc man li ma jàpp mooy peut-être dañ ko dugalee ci kaw wala affaire yooyu, parce que foofu fi mu bouché bokkul ak regard bi. Waaw.
Fekkee ci kaw lañ ko dugalee.
Effectivement, lu ndaw la, du lu mag loo xamante ni mën na kale affaire yi. Donc benn kii bu ndaw la rek boo xam ne peut-être boo koy xool mën nga ne sax mat.
Mu nekkoon kenn ci témoins yi ci jéye bi amoon foofee ca Yëmbal. Dañuy wax ci leneen ci wàllum litige foncier. Askan wi nga xam nag ñoo nekkee foofee ca Aslem 6, maire ba futu nag jëmale ko ci coopérative bu douane ba, ginnaaw bi nga xamee nag daal di nañuy dakkal liggéeyu jàkka bi nga xam ni ñoom ñooñee daal di nañ koy door. Gambi Faye mooy seen porte parole, yëkkati na ci ay kàddu.
Colonelu douane yi ak mutuelle bi ñu ñëw fii def réunion, def mooy PV yi ma leen jox, ñu arrêté ne jàkka ji nekk na en état de délabrement bu metti, donc nañ ko defar. Comme man maa proposé woon defar ko ak 50 millions, ñu ne kon nañu changé plan bi, def ko projet wu 200 millions. Ñoom ñooy indi 150 millions yi. Ñu jël plan yëpp, ma fay 1 million ci architecte bi, jox leen plan yi. Depuis 2018 ñu toog di xaar ba 2022 ñu dégg ñu ne jaay nañ ko, morcelé nañ ko. Lii lañ ci am. Fekk man avancé naa 20 millions entrepreneur bi. Bagage yu bari yàqu, mooy yi ngeen di gis nii. Ah, bi ñu leen woowee, ñun ñu jóg dox dem conservateur. Conservation mooy li mu leen wax léegi, moom leen plan yi, ñu xool gis ne que ñun ñoo nekk ci dëgg. Ñoom dañuy jël 1001 hectare 2644 mètres carrés yoo xam ni bokkul ci bail bi leen jox.
Ñoom, ils ont le titre foncier numéro 13 655 GRD. Ñun, suñu titre foncier bu jàkk bi mi ngi nekk ci 67 77 et 67 73 GRD. Alors donc ñun bokkuñu. Moo tax bi ñoo convoqué barki démb police, bi ma demee police, dama leen ne: ban titre foncier lañ ma convoqué? Ñu ne ma 13 655. Man, je ne suis pas concerné. Ñu ne ma si, monsieur Faye. Ma ne non, je ne suis pas concerné. Si je suis concerné, c'est parce que dafa am partie bu ñu jël bu bokkul ci seen bos. Donc man bokkuma ak ñoom. Jox leen sama numéro. Après ma ne sax waru leen ma woo, DSCOS ñoom war a woo. Et par hasard démb DSCOS ñëw fi arrêté travaux yi. Loolu nag duñ ko nungu, duñ ko nungu.
Duñ ko nangu de.
Parce que jàkk ji mënul exister depuis 1947 jusqu'à nos jours, moo fi jiitu cité des douanes. Ñu nekk dans l'illégalité, parce que bâtiment yi nga gis yëpp si ci domaine national bi la nekk, bokkul ak bàyyi bi ñu leen signal. Ba pare ñu dellu ci suuf, d'accord ak ñun ci PV mooy yi ma leen jox, ne dañuy tabaxaat jàkka ji, ñu dem jaay ko en 2022 ba ñooñu mën am ay këyit.
Moo nekkoon porte parole ba di Gambi Faye. Ñu wax ci occupation anarchique bi nga xam ni moo am fii ci Dakar. Sous préfet bu Dakar, li mu daal di xamle mooy dinañu daal di sóobu ci dégagement wu li nga xam ne moom mooy voirie bi. Loolee nag daañu ko door tey ci àllarba ji. Docteur Djibi Diallo nekk sous préfet bu Dakar, lii mooy ay kàddoom.
Dañoo constater le problème de stationnement à Dakar. Ay oto yoo xamante ne tey dañ koy gaare ci kaw tali bi, ay oto yoo xamante ne tey dañ leen di gaare ci ay points yu sensible, ay étal ak occupation xamante ne dañ koy teg ci kaw tali bi, ba nga xamante ne tey dem ak dikk Dakar dafa nekk tey problème bu mag. Loolu nag dafa am lu mu engendré, dafa engendré problème mobilité. Dakar kenn mënatul dem ñëw sa soxla. Dafa engendré problème sécurité, dafa engendré problème salubrité, dafa engendré problème sûreté. Loolu nag bu ñu ko waxee, dafa nekk cocktail de problème boo xamante ne bi tey fi jamono bi toll ak ni dëkk bi di doxee, kenn ku nekk war na bàyyi xel ci yenn yi. Li ma leen woon léegi nii ci biir Dakar gii la, am na ay yoon yoo xamante ne tey nangu nañ ko, oto mënatu faa jaar, vélo mënatu faa jaar, ay oto ñoo ko occupé, wala ay étal, wala ay marchandises dañu teg ci kaw tali bi. Loolu H24 chaque jour day fay faral di nekk. Loolu nag bi ñu ko constaté, ñu évaluer ko, xam ne tey il faut ñu jël si ay mesures drastiques. Loolu nag defuñu ko pour bu xatal nit ñi, dañ ko def pour conscientiser leen d'abord, ba nga xamante ne ëllëg à partir de 6 heures du matin dinañ démarrer ci place de l'Indépendance. Képp kuy gaare sa oto ci kaw tali bi di nga ko ñàkk, parce que dañ ko yóbbu fourrière. Képp kuy gaare sa oto ci kaw trottoir te nekkul place yu ñu indiqué, di nga ko ñàkk, parce que dañ ko yóbbu fourrière. Te bu demee fourrière, bala nga sa jot du yomb. Moo tax ñuy ñaan njekk ñi nga xamante ne tey ñoo tàmmoon di ko def, ñu fexe ba loolu ñu jéem a xool naka lañ koy bayee.
Looloo nekkoon kàddu Djibi Diallo nekk sous-préfet bu Dakar. Ñu wutali foofee nga xam nag moom mooy ca Mbour, Madinatu Salaam, nekk fi nga xam ne moom mooy ci commune bu Malicounda. Askan ba wàcc di dal ci kaw jaraafu dëkk ba. Ñoom ñooñee nag dañu nemmeeku ab chantier hydraulique ginnaaw ñàkkum ndox mu tar lool. Askan wa nag duñu jariñoo boobule chantier. Kenn ci ñoom di dëggal lu ni mel.
Dafa am benn chantier boo xamante ni ñoo ngi ko fiy defar fii di si Madinatu Salaam Kër Samba Laobé, di chantier la chantier hydraulique moom ndox. Te ñëpp xam nañ ni Madinatu Salaam Kër Samba Laobé existé na depuis plus de 30 ans. Dëkk bu existé depuis plus de 30 ans, suñu démographie toll nii mu toll, ñu nekk en carrefour diggante Mbour, Saly ak Malicounda, am superficie bu toll nii, ku fi dugg xam ne fii population bi ñu toll, dañu fi nekk plus de des milliers de familles ñoo ngi fi. Bu ñu nee la amuñ eau potable, loolu si ak jamono fi ñu toll, nous sommes 21e siècle, ñu ne ñii newuñ eau potable, loolu c'est grave. Boobu ba léegi nag jooytu nañ ko fu ne, dem nañ mairie, am nañ audience avec monsieur le maire, monsieur le maire adjoint Pape Maïssa Faye. Dem nañ fa deux fois, mu promettre ñu ndox, ñu toog di xaar. Ñu demaat fa une deuxième fois, bii Pape Maguette Sène moo ñu yebal, monsieur le maire. Ñu demaat fa, mu yebalaat ñu ci Pape Maïssa Faye. Ñu demaat fa, Pape Maïssa Faye, même chose, dañu dawloo. Ñu toog ba un bon jour, ñëw gis ne SONES ñëw na fi, Tabax chantier bu mel nii, chantier bi nag benn kii privé moo koy muy Aquatech. Waa Aquatech, waa SONES, waa ñoo collaboré ak waa Aquatech d'après suñu source di tabax chantier bii nii. Chantier bi nag, li ñu si gën a métti mooy ndox bi non seulement jëriñoowuñu si ñun, te suñu biir zone la ne, suñu site bi suñu zone la ne, mais waa Mbour lañ koy yóbbul. Ñu ne nag loolu c'est grave, c'est à déplorer. Voilà, léegi nag li ñu bëgg mooy responsable yi nañu génn. Dañu bëgg situer responsable yi, parce que site bu toll nii 2 hectares la, ñu tabax chantier yu toll nii, loolu maire bi mënul toog ne gisu ko. Moo tax tey ñu dañoo pare pour dénoncer li xew ci Madinatu Salaam Kër Samba Laobé, parce que maire bi moo octroyé terrain bi SONES d'après suñuy ressources. Léegi nag bëgg a camoufler suñu ginnaaw, loolu du lu ñuy nangu. Parce que boo liiree projet bi sax, liñ bind si projet bi, da nga ko siy gis carrément, renforcement de l'eau lañ bind à Mbour, te ñun ñoo ngi zone Malicounda, ñoo ngi zone Malicounda. Léegi bu ñu gisee loolu noonu, day tey suñu xel day tiit. Def nañ nag suñu investigation, wër nañ, waxtaan nañ nag ñëpp ñu ñu war a waxtaanal, mais amuñ benn réponse boo xamante ni dal na suñu xel. Tey ñu situé responsable bi de gauche, suba ñu dem de droite. Moo tax ne ñu ne ça suffit, dañuy dajaloo ñun xool fan la responsable situé responsable bi ba pare, buñ paree xool ni ñuy saafara suñu problème ak ñoom. Parce que voilà, parce que li ñu gën a bëgg daal ñun, li ñu ñor mooy Kër Samba Laobé Madinatu Salaam am ndox le plus rapidement possible.
Mu nekkoon askanu Madinatu Salaam bokk ci commune bu Malicounda. 8 waxtu toftal 12 simili, dañuy tàbb ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg suñu naataango Moussa Thiam. Moussa, lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf Khalifa. Li gën a fës ci xabaaru bitim réew yi, dañuy dellu fële nga xamante ni mooy ca Libéria. Élection ya nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal niki talaata 10 fan ci weeru octobre bi ñu nekk nag, ñi nga xam ne ñooy askanu réew ma génn nañ dem ci urne yi ngir amal li nga xamante ne ni mooy tànn seen njiitu réew. Ka nga xam ne nag moo fa nekk njiitu réew doon dagaanaat lii di baatu askan wa di George Weah, moom nag mi ngi jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo toll ci 19 candidat yoo xam ni dañuy yóotu toogaayu bopp réew ma. Waaye it ñi nga xam ne ñooy Nations Unies ak Union africaine, njeexitalu campagne ba fitna yan fa nemmee ko nag, ñoom ñi ngi woo ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi ngir ñu wax seen as seenu ñooñ ñu mën a amal ak dal ba lépp mën a jaar ci yoon. Mu doon élection boo xamante ne ni moo fa njëkk ci lu dul teewaayu ñi nga xam ne ñooy force casque bleu yi nga xam ni ñooy casque Nations Unies. Waaye it gannaaw ba nga xamante ne ni génn nañ ci guerre civile foofee ca Libéria, bi mooy seen ñeenteelu élection ba ñu dooree li nga xam ni ba ñu bàyyikoo ci guerre civile depuis 2003 ba léegi foofee ca Libéria. Bu ñu jógee Libéria, dañuy wutali fële nga xamante ne nii mooy ca Niger. Foofee ca Niger nag, ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca bopp réew ma, daanaka taxawu nañ temm ci lépp loo xamante ni génn gi nga xam ne armée français ma ngi koy génn foofee ca Niger, ñu gunge leen ba ñu mën a àgg. Waaye it français yi dañoo jël dogal ni seen troupe yooyu dañ koy yóbbu foofee ca wetu Niger rek, ca Tchad. Waaye Amérique nag joxar bi na baaraamu tuuma, dagg na lépp lu jëm ci ndimbal li doxoon ci digganteem ak Niger, ndax dafa ñaawlu lool loolu yi nga xam ne mooy coup d'état boobu nga xam ne moo am foofee ca Niger. Dañ koy ndar keppee rek jàppante ya nga xam ne moo am foofee ca bande de Gaza diggante Israël ak Hamas. Daanaka lépp loo xamante ne ni lu jëm ci ay bombardement la, ña ngi koy amal ba àgg ci frontière bi dox ci diggante Égypte ak Hamas ak Ramallah foofee ca Cisjordanie. Mu mel ni nag ñi nga xamante ne ni ñooy israéliens yi amal nañ fa ay bombardement yu metti ba lépp loo xamante ne ni lu mën a jàppandal dem ak dikk ci diggante Gaza ak Égypte, ñii di israéliens yi dakkal nañ ko. Xalifa, loolu di li ñu tënkoon ci xabaaru bitim réew yi, ñu wéy ci li des ci mbaa jàmm nga fanaane.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi. Nis gis nag dañuy dénk lengay Khadija ngir mu doxal ci seen émission mbaa jàmm ngeen fanaane. Khadija, à vous l'antenne.